Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ci en direct.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Te nag ñu ngi fii nag toog ak ko xamante ni tey suñu papa la, suñu kilifa la si làmb, waaye tamit kilifa la tamit tey si milieu wu làmb, muy Papa Doudou Diagne Diecko. Kooku yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si milieu wu làmb. Papa Doudou Diagne Diecko mu baax bi, mu sell mi nga xamante ni rek heure bu ngeen ko gisee si làmb rek, luy doxal, luy ñoŋal, luy rafetal làmb, si loolu lay dox. Tey nag Lutte TV fekk ko fii rek, fas yéene sekk ak moom rek. Duñ ne waxtaan bu yaatu, waaye waxtaan bu ndaw rek si wàllu làmb. Père Doudou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu mbokk internet yëpp. Et puis di wax ne Lamine namm naa ko.
Lamine waaw, mu ngi si terrain moom day tourné rek.
Waaw, ma nuyul ma ko bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokk làmb yëpp, di nuyu Alioune Diaw nga xam ne ñëpp gis nañ taxawaayam ci làmb, di nuyu amateur yëpp, di nuyu di traditionnel, ñoom Diène Diouf, ñoom Saliou Diouf ak ñëpp, Mbaye Ngati Sey, ñëpp daal di ngi nuyu ñëpp. Nga may ma aussi ma jaale suñu benn mbokk amateur bu ñuy wax Cheikh Mbeng, dafa génn àdduna fan yi, di ñaan Yàlla moom it Yàlla ko Yàlla yërëm.
Père Doudou Diagne Diecko, en tant que tey nuñ ko mën a waxee rek, président des amateurs, bokk ci làmb, bokk ci njabootu làmb, tey ay points yu ndaw rek lañ nar a waxtaanee ci làmb rek tey. Làmb ak violence, gis nañ violence bi ñu gis jamono jii tey ci làmb. En tant que président des amateurs tey, ban taxawaay nga ci bëgg a taxaw pour loolu noonu dëñ?
Xam nga, làmb ak violence àndul. May gërëm rek xale yi fi nekkoon, ñoom ñaanoo violence ak Massamba Dieye. Ñooñu sax woo naa leen fan yi, dinañ toog waxtaan pour ñu xool ñuy gën a jàppaatee, parce que dañoo xaw a découragé, parce que tamit doon nañ fi liggéey liggéey bu am solo, mais bu ñuy jël CNG jëluñu leen, ñu ngi jël ñoo xam ne amuñu benn njëriñ si làmb. Te xale yooyu waaw amuñu benn njëriñ, benn njëriñ, xëy na benn njëriñ amuñu ko si làmb, parce que booy jël tey, booy def benn di tànn ñoo xam ne da ngay tànn ñii nga xam ñooy pratiquer làmb, di ko liggéey, di ko dund, parce que xale yooyu foo leen fekk ñu ngi def ay réunion, dem si écrit yi di xeex non violence guddeeg bëccëg. Ñooñu da nga leen di dugal foofu parce que dañ fa am expérience, bokk comité directeur, nga xam ne ñu war a liggéey dañ ñëw liggéey ko foofu, wa comité directeur wax ak ñoom, CNG di leen déglu. Loolu dafa am solo. Moom boo jëlee nag ay nit ñoo xam ne liggéeyuñu dara, nga bàyyi leen foofu, ñoom dañuy découragé toog. Donc fan yii dinaa leen woo, ñu gën a waxtaan, ñu xool ñu ñuy gën a amee solution pour xeex violence bi, parce que ñi nga xam ne tey ñoom violence rek utuñu tur, utuñu dara, xale yu bëgg làmb lañu vraiment, di si liggéey. Donc booy joxe cër, am nañ si cër yi. Kon donc mais loolu aussi garaaw, ñu ngi siy nekk pour xool ñoom nan la ñuy liggéeyee.
Ñu gis tamit am na décision yu bëri yu waa CNG di jël tey, du ñu consulter bureau amateur yi, te yaakaar naa te da si baax, parce que gis nañ problème bi am ni di diggante Siteu ak Papa Sow, problème d'organisation la, te yooyu yëpp yaakaar naa ne tey bu ñu si doon diisoo ak waa amateur, yaakaar naa ne problème du am.
Waaw, parce que man wax naa ko bu ñu paree, nee naa leen organisation bi baaxul, même ña fa nekk waroon nañ excuser wu wala CNG convoqué leen, parce que def nañu ay erreur. Moo tax beneen bi, parce que mbër mi fi mu nekk sabaram fa la war a nekk. Et puis boo xoolee tribune boo xam ne xam nga ne fii incident day am, nga changé mbër mi, wax ko ne waroo def fii sa cumbukaay, parce que loolu yëpp problème sécurité la. Mais bu dee nag nit ñi dañuy toog rek doo xool système bi, coow day am. Loolu indi woon mbëru sabaru Siteu ak Papa Sow, indi coow lu rëy. Waaw, loolu la.
Gis nañ tamit ni ñu ko mën a waxee rek, combat bi nga xamante ne wala fa ñaari mbër yi waroon def face à face tamit récemment, amoon na ay coow yu si amoon ba maanaam daanaka mbir bi mujjul yegg si daal. Mais yooyu yëpp daal yaakaar nañ ne daal yéen di ngeen si dox ay jéego pour jàmm am si làmb.
Amu yooyu yëpp Waxtaan la, mooy li ma la wax ni groupe baax boobu bu fa nekkoon, xëy na yooyu dafa am, parce que ñoom dinañ waxtaan ak supporter Ama Baldé, xool ñiy supporter ak ñu dul supporter, parce que am na tamit ñoo xam ne xëy na duñ ay supporter, dañuy ñëw rek pour yàq, nekk si biti pour yàqal Ama, te Ama santu leen ko, Ama xamul loolu.
Gis nañ ko sax moom si boppam vraiment mu def ay vidéo ne booy bu amul 15 ans bu ñëw di sensibiliser moom Ama vraiment.
Parce que wax na, def na déclaration, parce que bëggul woon loolu. Modou Lo tamit def na déclaration, bëggul woon, ba dafa am léegi xeet goo xam ne dañoo ñëw uniquement pour yàq làmb, pour am xaalis, mooy xeex di agresser ay nit di nii. Mais loolu tamit il faut police ak gendarmerie jóg si, parce que ñoom ñoo war a garder citoyens yi. Même bu ñu leen woowul wala jël nañu 200 policiers, ñoom war nañ indi 500 policiers ak ay civil ña fay def yooyu, ñu jàpp leen, yóbbu leen. Ba heure bu ñu leen jàppee dinañ yóbbu, bu yàggee mu jeex, comme ni ñu defoon Iba Mar Diop, di jàpp nit ñi di yóbbu. Mais nag bu fekkee léegi ñoom ñu ngi ñuy seetaan si loolu, day metti, voilà.
Am tamit bés boo jub boo xamante ni tey yaakaar naa ne Fallou Ndiaye moo ko tëgg, moo war a nekk le 9 incha Allahu rabi, nga bokk si invité d'honneur yi. Naka nga rek ngay waajalee bés boobu noonu ak say mbokk, say xarit ak say am di jàmm?
Waaw, bés bi mooy dafa am candidat Dakar. Man je suis candidat Dakar, parce que boo gisee ma ministre Mame Mbaye Niang boole ñu si, ñun ay sportif lañu, te gis nañu maire yi taxawuñu taxawaay bi ñu gën a am si sport bi. Gis nga léegi drapeau chef de l'État bu amee, équipe Dakar bi, maire bi sax du ko dimbali. Tournoi CEDEAO bu amee, maire bi sax du dimbali CNG. Donc yooyu yëpp aussi daf moo metti. Donc ñun dañoo bëgg a jëlee fi ñi fi ne, ñun ñu dem jël maire bi, làmb gis si boppam, parce que làmb ñi koy xeex dafa bari. Ñun boobaa làmb di gis boppam si biir maire bi, lu ñu war a am ñu am ko comme yeneen club yi, te ñoom defuñu fi dara pour sport, jàppale ñu benn sport. Boobaa ñun ñu xeex loolu pour sportif yëpp.
Nga di ngeen mën a xeex loolu noonu, parce que yaakaar naa ne Mame Mbaye Niang bi ngeen bëgg mu jël, bu ko jëlee, yéen di ngeen fa am baat boo xamante ni tey li ngeen bëgg dina fa am.
Parce que dañuy bokk conseil municipal bi, bokk si mairie bi. Donc boobaa ñun dinañ défendre intérêt làmb. Man xamu man défendre ma intérêt personnel, ñun làmb lañu bëgg a défendre, làmb la ñuy yokk, waaw.
Am tamit nag bés bu mag bu jub boo xamante ni tey mënuñ dalal ku mel ni yow tey te waxtaanuñ see ak moom, muy combat bi war dox si diggante Bombardier ak Balla Gaye 2. Mu am vécu bu am ci làmb, am expérience bu am ci làmb, waaye yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp tey seeni début tey fekke nga ko tey. Tey boo ñu mënoon wax as tuut rek ci combat boobu noonu.
Combat bi combat bu neex la. Ñu siy félicité Gaston Mbengue, gis nañ taxawaayam, di si félicité Gaston Mbengue, di félicité tamit Makan muy Gaston Production, di félicité Makan, gis nañ taxawaay bi. Li am solo mooy combat bu neex la, combat la boo xam ne daal le meilleur gagne. Combat nag demal jël ko. Combat Combat nag, combat bi.
Combat ba. Kan mooy favori ci xeex?
Ko moom non, Bombardier mooy favori, moo daan. Balla Gaye moo ñëw pour jéem a jël revanche.
Kon da nga jàpp ne Balla Gaye moo war a joxe bakkan?
Def lépp pour daan, parce que dafay jël revanche.
Est-ce que Bombardier dina ko yombalal?
Ah, ça dépend, mën na bëri de.
Gis naa tey journal Bombardier ne dafa bëgg a marqué waat histoire am ci
Mën na bëri de. Moo jël drapeau chef de l'État si moo jël roi des arènes si Balla Gaye. Kon loolu la ñuy wax.
Loolu ngay tëjee daal.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf.
Gaston Production moo woote bésu samedi 1er janvier ca Arène nationale, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, borom ca dëgg-dëgg, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Waaye nag bu leen fàtte ni Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, ci lay féete 30 ans ci lamb ji. Depuis 1992 ba 2022, Gaston mi ngi bégal amateur yi. Cey le 1er janvier ca Arène nationale ba, ku yéex doo am place. Li ko waral mooy ñaari xale yu ñu boole ak lam tombe, les 30 ans de Gaston Mbengue. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu nag, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Yow mi am sa carte bancaire wala sa compte PayPal, mën ngaa jënd sa passe en prévente à 9,99 euros. Boo xaaree nag ba bés ba, mën na laa dikkee 14,99 euros. Les codes seront disponibles via #144# wala #1234# pour yéen ñi nekk Sénégal. Code bi nag 5000 francs dong lay jar. Ñu may la 5 heures de temps de connexion ndax nga mën a seetaan làmb ji en direct.